Pare xoola ñi leen doon jaay diw yëpp mere nañ leen.
Dëgg la.
Ba pare saa boo xeesalee ba màgget, diwoo nga li nga xam ne moom nga waroon jàppalee sa njaboot.
Ah, Jimbori, bàyyi ñu nag.
Ndax investissement la.
Boo ko dajalee woon jàppale booy.
Dëgg la.
Waxal rek.
Bàyyi ñu nag.
Am na ko xam ne ni dafa dem ba war a tukki, dem ci sëriñ na ko: "Non sëriñ, dama bëggoon nga jàppale ma parce que man ka dama am visa te aw ma billet." Mu ne ko: "Lan ngay def?" Mu ne ko: "Damay tux." Mu ne ko: "Tux nga sa visa, sa njëgu visa."
Ndax boo ko dajalee am visa.
Bu ko dajalee, waxal rek, da ngay gis nit xoola dem ba ay doomam màgg, doom yi naan ko: "Yaay, boo ñu jàppale woon."
Acca, am na solo.
Mu naan: "Ba ma cay toll, boo leen ko fekkee woon ma jàppale." Te boo xoolee yaram wi, diw na ci 1 milliard la diwoo.
Acca, am na solo.
Xeesal natt la, saa boo noppee teg dootoo teggi.
Dëgg la.
Chaque jour nga raatale patam patami di diw.
Jimbori, ba mayaale ñu jàmm nag.
Yaa ngi dégg, patam patami di diw.
Ah ngoon uyul ngoone.
Ba pare nit ku la dàq diw du julli. Lu leer laa la wax.
Ah yee, ñi dañuy diwu nag, waaye dañuy julli yow nga dama nag.
Ñu si bari, non, ñu si bari, waxuma la de. Ñu si bari,
Mais ngoone fi mu ngi tendance nag.
Xam nga nag Jumbo na yaa ñuy tànnaat.
ñu si bari.
Yaa ngi tendance.
Waxal jàmbkat yi dama bàyyi jaaykat, dama bàyyi diw ko tu xeesal yi.
Waaw, léegi jàmbakat yi laa wax, bàyyi naa diwkat yi. Non, man damaa bëgg ñooñu lambale ngeen bañ yii. Yaa ngi dégg, ut seen affaire yu baax.
Mais ngoone nag kii li mu la dafa metti nag, très
Waaw.
Jàmbkat yi.
sérieusement metti na ma ah.
Waa yow.
Ñi di diw nag, wax dëgg Yàlla nag, Jimbori lu leer metti na
Waa ñi diw xeesal yow nañu influence.
Déedéet, xam nga tey bu ñu bàyyi bi ñu bàyyi ñiy jaay diw.
ma, metti na ma trop.
Léegi boo diwul keneen diwu sa wet. Te am na góor ñu xam ne lu xees rek lañ bëgg a gis.
Waa léegi nag mi ngi noonu bu ñu diwul nag
Ñoo influence ñu ñuul ñi ñu diwu ji. Ke waaw, léegi mais xam nga tey bu ñu xëyoon def ni Yaaya Jammeh defoon. Yaaya dafa xëy interdit xeesal, ñëpp ñuul.
ñëpp yem si.
Ah,
Waxat déedéet, xeesal bi tey bu nguur gi xoola
kon nga gis ñu lëndëm arrangé.
Ay sama genre nga gis
nguur gi bi baa nguur gi li muy dugal ci santé, su aaye woon xeesal dootu ko dugal ci santé.
Mhm. Mhm.
Président bi ñëwaat na aaye xeesal, bu ko aayee li muy dugal ci santé du bari.
Acca, am na solo Jimbori, ñu demaat ci beneen cas ah bu gën a récent.
di nga gis ay buubu de.
Je pense que cas boobu noonu sax cas wu Jimbori la, ndax ki nga xamante ne aussi mooy Jëf Jël, ginnaaw seen problème moom mi nga xamante ne aussi mooy Malick Naar, gis nañ Jëf Jël génn revendiquer négativement wala sax ne Jimbori lépp li nga xamante ne yaa ngi koy wax, maanaam revendiquer ne clairement que li nga wax du dëgg. Lan mooy sa problème ak Jëf Jël ak lu tax tey jii tamit nga génn ci problème boobu noonu? Est-ce que amoon nga ay sources yu leer ginnaaw ba nga waree génn?
Non, mais xam nga man affaire jëf jël woo na ma, xam nga, waxtaan ak man. Xam nga Malick sama goro la, jëf jël sama xarit la, duma si wax. Man kaawu Malick Naar ak jëf jël niñ doon xalaat, ni mu doon xalaatee di wax, noonu laa xalaatee di wax.
Mais est-ce que sa xalaat yooyu am na fu mu tegu wala?
Waa xaaral rek, xaaral. Xam nga tey moom démb woo na ma ba ñu waxtaan ba juboo. Yaa ngi dégg li mu teg sama loxo nag mooy dafa ni ma suñu mënee dox digganteem ak Malick tànku jàmm ñu dox ko.
Mais nan la ciy doxee tànku jàmm ginnaaw ba mu génnee ak li mu ci wax yépp? Ñu bëri jàppoon ne aussi dafa jógoon pour tas sëy bi.
Non, xam nga man loolu daal wax dëgg Yàlla actuellement nii man pare naa si quoi.
Ah mais Jimbori, tax nga bëgg a génn si cas bi ngoone?
Xam nga non, non, xam nga yooyu
Xam nga tey bu ñu gisee aussi Jëf Jël génn ñëw revendiquer négativement ne Jimbori exactement li mu koy waxal du dëgg, est-ce que aussi ça demande
waa non, xam nga tey man nit génn di ma attaqué, loolu nit yàgg na ko def. Xam nga man dama lay wax sama xalaat rek parce que ñun dafa am lu ñu tal. Mais jëf jël moom mi nday mbilli gi nee na lu tax.
C'est réel, nee na clairement que Jimbori li mu ko waxal dara du ci dëgg. Est-ce que tey ngoone Jimbori bu mu doon génn am na ay sources yu leer?
Ah mais Jimbori, man dama la gis sax si benn site, seetaan naa ko démb, ngay wax ne affaire loyer la 500 000 soo dëkkee fii ak yooyu tamit explication yooyu tamit war nga ko wax ne jëf jël du ko booleeg jëkkëru Amina Poté.
Waa mais xam nga tey ma wax la benn affaire. Xamal tey ma wax la benn affaire. Wax dëgg Yàlla man xaw ma jëf jël, xaw ma Malick, mais duma ko nëbb, Amina suma jigéen la. Wax dëgg Yàlla jigéen bi nag xam nga lan laa ko jàppee, gis ko mu jàmbaare di liggéey rek, ma defa ni tamit dafa war a am jàmm. Loolu laa jàpp.
Ak yërmande gi Sénégal am ci moom.
Mais boo Amina suma jigéen la, boo mënee laaj Amina sax musuma gis, musuma ko gis. Xam nga lu ma la wax, dinañ déggante nag. Mu nekk jigéen boo xam ne damaa gis mu nekk jigéen boo xam ne soo bu doon nekk ci dara nga woo ko nii rek danaan ah bon rek def ko. Loolu neex ma si moom quoi. Wax dëgg Yàlla ma gis tamit mu am lu mu liggéey ci Sénégal parce que tey bi fa bongomaan bu mënee dem jël avion bay di dem di ñëw di ci tabax kër grâce Amina Poté.
C'est grâce à Amina Poté. Dëgg la.
Man nag ma gis li mu liggéey, ma bañ mu na sax ma góoral ko rek di ko xelal. Lii la, mais Malick xaw ma ko, xaw ma jëf jël, xaw ma leen. Mais comme jëf jël ñëw na nee na si ni ñu waxtaanee jàmm la bëgg, mais kooku mënatumaa génnaat di ci tegaat ay baat.
Acca, am na solo, mais Ginnaaw jëf jël nee na jàmm la bëgg.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Alors lan moo waraloon génn bi nga xamante ne génn ko di laaj xaalisam en public ba Sénégalais yëpp xamal Malick Naar? Ñu bëri jàppoon ne dafa jug ngir tas sëyu Amina Poté.
Waaw, sëy Amina Poté moom yaakaar naa ne jëf jël mënu koo tas, parce que bi mu waxee waxul dara, man gisuma dara lu ñaaw loo xam ne moom la jël accusé ko wax ko Amina Poté, lu dul ay maytul wala defal nii wala defal naa. Jëf nda jëf jël ak ki nga xam ne mooy jëkkër Amina Poté, dama ne ñoom ñaar li ñuy régler war nañ koo mën a lijjanti ci suuf, parce que concerné wul sax askan bi, ndax ñoom ñaar li ñuy jotee ña ngi ko jotee ca Amérique. Kon jëf jël tamit bu mu bàyyi ba Malick Naar romb ko ba yegg si fii nga xam ne mooy Sénégal, mu bëgg a taxaw di takk rajo yi di wax, ndax Malick Naar luy mënta doon abandonné wul Amérique, bàyyul Amérique pour ñëw toog fii Sénégal pour toog ci jabaram éternellement. Dafiy ñëw toog benn laps de temps mu daal di delluwaat, loolu kese la. D'après comme moom li Jimbori wax, kon ko moom moo génnoon doon wax, doon génn di accuser Malick Naar, dem na ba nga xam ne nee na jàmm ak salaam la bëgg. Kon nañu dox rek ci digganteem ak moom ak Malick Naar, jàmm daal di am. Te bu dul dara ñu xam ne ay frère lañ, bu dul dara ñu xam ne yàgg nañ, ñoo bokk seen Amérique, bokkaat fii seen Sénégal. Kon lii mu Malick def nii, même bu dee da ko woo te jotu ko, waroon na koo muñal. Du dëgg, fekkee mën na ko muñ, bu ko leeroon na fii rek lay mujjee, mënoon na ko muñal mu bañ koo wili pande ba ñu yegg si fii. Man loolu rek loolu rek laa koy wax.
Non, Mais xam nga jëf, Sénégal duñ bàyyi weer ci benn fan. Ndekete jëf jël dafa am lu mu dégg ba tax mu génn. Te loolu keneen ku ko déggoon da ngay génn. Comprendre ngi ni mu la wax? Dafa am daal ñu xam ni waroon a def jàmm te jaxase leen rek. Wax dëgg Yàlla, démb nag man dama ko de bi ñu waxtaanee, dama ne ko su ma sañoon yii yëpp da nga koy teg ci suuf. Mu ne ma may naa la, man Baye Fall laa, maa ngi lay déglu.
Non, jëf jël moom, très sérieusement, man je le connais pas.
Wax dëgg Yàlla.
Je le connais pas, mais Boo déggee ay propos ak waxam, nga xam ne kii ku am taalibe la.
Loolu neex na ma trop nag.
Très sérieusement, man je le Waaw, mais vraiment ku am taalibe la si ay waxam.
Non, man mu ndaw mii daal. Man daal, man mu ndaw
Ndax doo ko dégg mu saaga, doo ko dégg mu wax naka su dul noonu. Donte ay nit dañ koy saaga sax, mais damay gis à chaque fois dafay essayer de canaliser mbir yi.
Waaw, parce que man mu ndaw mii daal dama ko ñaan ne ko ndax wax ji mun nga ko teg ci suuf entre jullit ak moroomam, mu ne ma may naa la. Moom nag mu ne ma may naa la, mais Malick wax dëgg Yàlla jotaguma ko. Su ma ko jotoon tamit dama siy dox tànku jàmm. Su ma xamoon ku mën a wax ak Malick aussi, nga wax ak Malick, mu wax ak Malick, Malick woo jëf jël, jëf jël su doon woo laaj Malick xaalis bu dul jeex. Malick mi ngi teral ay nit lu ëpp loolu. Kon tey war nañ mën a waxtaan ba juboo daal, parce que war nañ mën a waxtaan ba juboo. Maa ngi ñaan nag képp ko xam ne mun nga wax Malick pour moom ak jëf jël ñu toog waxtaan juboo. Internet bi doon wax yépp wëlbatikuwaat, xam ni ñaar ñi kat jàmm ak salaam dox na ci.
Am na solo.
Wax dëgg Yàlla.
En tout cas Yàlla si Yàlla def jàmm.
May Malick mu seetu seetoom, daba ci tamit seetu seetoom, jàmm ni ñooy.
Acca, am na solo.
Waaw, man daal li loolu moo tax munuma ci waxaat. Mais sinon man moom xam nga. Man daal Waaw, loolu la daal.
Bu dul loolu sax nañ si xool Amina Poté.
Ba pare coow li dañ ko war a arrêté daal. Parce que waaw.